Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Cheikh Bara, Yàlla xam na ko, yaa ngi foog ni li ngay def baax na. Ku leen ni baax na daf lay nax. Cheikh Bara, lii du waxu kilifa, wallahi du waxu kilifa. Kilifa boo wekk nga di respecté nga ko, nga di respecté nga président Ousmane Sonko, nga di respecté nga président Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
Ne abonné guñu, ñu daal di abonné ngir xibaar yi.
Président am na la coo xam ni moom Cheikh Bara, Yàlla xam na ko, waxu penc la rek moo tax ñu tontu la ko ci penc, mais ku la ni rafet na rek daf lay nax. Cheikh Bara, dellul ginnaaw, ñun soxla wuñu lii de. Yàlla mi ñu tim soxla wuñu lii. Jàmm ak salaam la ñu soxla, te jàmm ak salaam moo yorub réew. Jàmm ak salaam li it la ñu woote woon Pastef, jàmm ak salaam. Gis nga li Amadou Ba wax, man moom laa àndal de. Li Amadou Ba wax, boo fekkee ñu bokk ndey ak baay di xeex, wallahi da ngay xam fa ñuy taxawee rek. Mais am na ci loo xam ne du ci li biir lépp, kenn ku ci nekk la ci sa biir kër, wallahi boo ko génne woon musiba am. Am na ci loo xam ne Yàlla mi ñu tiim defarul te billahi lazi laa ilaha illa huwa, Ousmane Sonko laa yërëm rek. Président Ousmane Sonko, wallahi yorul nopp garmi, bul def loo déglu rek baax na wala loo gis rek baax na. Président Diomaye, wallahi nga taatagal ko, sunu borom nga ko def ndax moo ko fa teg, waxtoom mooy war a jeex rek mu dem. Mais Cheikh Bara, ku la ni li ngay def nii ndam la.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah patriote yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare te di leen jox seen wàccuwaay. Di wax sëñ Abdoulaye Diop Khass, yow de da ngay sunu soppe di sunu xarit. Man yëf yi, wax dëgg Yàlla, bu ma gisee ab soppe wala ab xarit dugg ci mbir mi, damay seenewu lool, maanaam du ma mën a am lu ma wax. Looloo ma dal saa digg ak Amadou Ba sax, looloo ma dal saa digg ak Amadou Ba. Waaye sëñ Abdoulaye Diop, ngir jëmmi Yàlla, buñ sañoon moom mbir mi moom, wax dëgg wax dëgg, nga bàyyi mu sedd daal, ndax maanaam ñu fas yéene jàkkaarloo ak président Ousmane Sonko, kenn kenn ci kaw suuf daa mënta dox suñu diggante ak moom pour ñu jàmmaarloo ak ñoom. Cheikh Bara Ndiaye nag daa nekk ci kanam di doxal, waaye ñun lépp lu Cheikh Bara Ndiaye wax ànd nañu ci. Bu Cheikh Bara Ndiaye fàddee ñu fàdd, bu fëddut sax balaa fàdd ñu fàdd. Fii lañ ne ay combattant lan yoo xam ne dañuy aar président Ousmane Sonko. Sëñ Ablaye Diop Khass.
Ne abonné guñu, ñu daal di abonné ngir xibaar yi.
Bougar Diouf, voilà, Bougar Diouf mi ngi bokk ci coalition Jomankaca. Jomankaca ñamu mbaam bi ci la bokk, coalition ñamu mbaam bi nga xamante si nii ki nga xam ne ñoo ko jël fekk mu taq rip, ñu sang ko ba mu set, teg ko fu set. Kooku moo jël ennemi président Ousmane Sonko ne ko yaay doxal. Ginnaaw bi président Ousmane Sonko ne kooku mënoo doxal, ñu am seenum Bugaar muy accuser président Ousmane Sonko, di ko waxal wax yu ñaaw, ñu man koo arrêté te arrêté wuñ ko. Ma bëgg laa xamal ne sëñ Ablaye, ñun de yoon wi ñu nekkoon 2021 ak 2020 ak 2022, ñun teggeeku wuñ ci. Te Cheikh Bara Ndiaye ma doon gis 2021, 2022, 2023 ba 2024, man moom laa continuer di gis. Te loolu laa gëm ne ci jamono ji képp ku ci nekk taxawaay ba nga amoon ci booba ci moom nga war a taxawee ngir yóbbu président Ousmane Sonko palais 2029, comme nim joxe ñi nit ñu yóbbu ko. Kon sëñ Ablaye, wallahi alazim, akama laa bëgg, akama laa sopp. Yàlla xam na ne ni ma la bëggee gis sax ngir sopp gi nga sopp président Ousmane Sonko, sopp ko patriote yi ak réew mi, ngir lu baax li nga wax ci patriote yi. Ndax man wax dëgg, kuy wax lu baax ci patriote yi, bu ma sañoon gis la, bu ma sañoon amanteeg yow kóllëre. Koo xam ne moom doo wax ci lu baax ci patriote, bëgguma laa gis tax, te yow bokk nga ci ñi ma bëgg a gis. Moo tax soo waxee suy mel nii amee, man damay xaw a seenewu quoi, ak lu mën a xew man damay xaw a seenewu. Ñun ay soldaar lan, ñun ay soldaar lañ yoo xam ne lenn rek mooy suñ mission ñun, mooy aar président Ousmane Sonko, aar kullu ku bokk ci projet bi, ba képp ku bokkul ci projet bi bëgg laa yàqal ñu dal ci kawam, waaye ku nekk ci biir projet bi
Ne abonné guñu, ñu daal di abonné ngir xibaar yi.
Ñu dal ci kaw kawam. Moo tax démb bi ma gisee sa vidéo bi vraiment damaa xaw a rus, ndax xam naa ne dinaa la tontu, te jàppoon naa ne adduna du dox ba ma lay tontu ci ay ñàkk a d'accord ak yow. Waaw, parce que Ñun dañuy soutenir Cheikh Bara Ndiaye entièrement, waaw, 100%. Waaw, mën na ne moo nekk ci kanam, nekk chef bi, ñu topp ci ginnaawam. Ñun soppikuwun, ñun ca lañ taxawoon démb, ñun ca lañ taxaw, ñun ca lañ taxawoon démb, ca lañ taxaw. Soxlawuñu poste, soxlawuñu am nomination. Liñ soxla mooy jàmmi Seydina Ousmane Sonko, ndax jàmmi Seydina Ousmane Sonko mooy jàmmi réew mi. Liñ soxla mooy ñi nga xam ne da leen a defar, ñu bañ koo wor. Liñ soxla mooy 2029 suñ candidat dara bañ koo wokk, dara bañ koo xuri, kenn bañ fee nekk di roof ay galgal. Ñun ci lii lañ ne. Lii nag Jomanka Ñaa mënuñu koo xañ. Ku ànd ak Jomanka Ñaa mënoo koo xañe. Te liñ bëgg a wax, Jomanka Ñaa mënta fexe ba duñ ko wax. Jomanka Caa lañu wax, xamu Jomanka, man damaa xamul tur wa, Jomanka Caa daal. Waaw, moo tax sëñ Abdoulaye, wax dëgg, wax dëgg, wax dëgg, li ma lay rus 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 rus, c'est pas d'accord avec yow, c'est d'accord avec Cheikh Bara Ndiaye 100% nag. C'est d'accord avec Cheikh Bara Ndiaye 100%. Waaw, sëñ Abdoulaye Diop Khass, Cheikh Bara ay waxam jali muus la, kenn du ko weddi. Gis ngeen jigéenub sa Jomanka Ñaa bi génn ne Cheikh Bara Ndiaye da koo yërëm ci li ko war a dal. Ci loolu ngeen war a wax. Ana lan moo war a dal Cheikh Bara Ndiaye lu dul jàmm ak salaam? Xoqutal wala tiital gu Macky Sall munut woon ci ñun. Ana ban nit, ana kuy takk geño ku ko man? Man loolu jommal na ma. Moo tax sëñ Abdoulaye Diop, wax dëgg Yàlla, ak rus gi ma la rus, wax dëgg Yàlla, te wax dëgg Yàlla, ni ma la soppe woon démb, tey laa la gën a soppe. Rus gi ma la rusoon, tey laa la gën a rus. Bëgg a gise gi ma bëggoon a gisee tey laa ko gën a bëgg.
Ne abonné guñu, ñu daal di abonné ngir Xibaar yi.
Waaye maa ngi lay waxal ne combat bii, bu ma sañoon, bu fekkee ne mënoo comme nii nu koy defee, wax dëgg Yàlla, soo mënoon a xaar tuuti ñu régler ko gaay yi, ndax du yàgg. Yëf yi moom du yàgg. Yëf yi ci kàttanu Yàlla, ni nu ko bëggee ñoom danañu ko defee noonu. Fi nu bëgg ñu jaar fa, danañu fa jaar. Fi ñu bëgg ñu toog fa, ñoom danañu fa toog ñoom. Ci kàttanu Yàlla du jàll. Moo tax jëru ñaaw, jëru wax, toogal rek, léegi ñu régler ko. Moo tax sëñ Abdoulaye, vraiment, vraiment, ñun Cheikh Bara lañu àndal daal.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaar bu baax. J'espère que yéen ñëpp yéen a ngi ci jàmm. Te képp ku nekk doomu Sénégal, nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew, je sais que li ma dal dal na la, c'est-à-dire que ñun ñëpp ñu ngi xaw a am jaaxle wala toog ci xottu nen, parce que xamuñu situation bi nekk ci réew mi fu muy mujj. Mooy situation politique bi nga xam ne mu ngi ci diggante li ñuy gis ci média yi, président Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre Ousmane Sonko. Dama ci bëgg a wax rek que suñu réew tey fu mu toll économiquement, ñun ñëpp xam nañ ko, toll na ci difficulté yoo xam ne économiquement mënuñ ci teg beneen crise, mooy crise politique. Crise politique boobu bu ci tegoo rek, ñun ñëpp du baax ci ñun, du baax ci réew mi, dana métti ci suñu kaw. Loolu moo tax kilifa yi nga xam ne ñu ngi ci biir réew mi te nga xam ne mën nañ dara ci seen diggante, man de li ma leen di ñaan mooy képp ku mën a dox jàmm ba président Bassirou Diomaye Faye ak le premier ministre Ousmane Sonko mën a ànd continuer seen liggéey.
Ne abonné guñu, ñu daal di abonné ngir xibaar yi.
De nos enfants, képp ku leen mën a dimbale ci loolu ba tàggoo wala séparation du am, loolu moo gën si ñun ñëpp. Sénégal attanul loolu instant yi, attanul crise politique. Te honnêtement, liñ daj diggante 2021 ak léegi, man pour man priorité Sénégal yi tey feneen la nekk, mooy priorité boo xam ne dañ ko war a ñun ñëpp jàpp, ku nekk fa nga mënee, du nguur gi kese, pour que ñu redresser suñu économie, pour que panier ménager bi mën a gis boppam ci réew mi.
Xale bi am liggéey mën a gis boppam, ut liggéey mën a gis boppam ci liggéey bu jàngee ba pare, wala bu kuy ut liggéey, wala ku bëggu dara ci réew mi mën ci taxaw. Investisseurs yi ci àdduna bi mën a ñëw. Mais tey investisseurs yu bari yu may waxal ñun ñuy tikki bitim réew, hôtel boo dem bitim réew, dëkk boo dem bitim réew, dañ lay laaj lu xew Sénégal. Surtout bërki démb ak léegi, les gens ont peur. Investisseurs yi ñu ngi téye seen xaalis. Pourquoi? Ndax incertitude bu nekk ci li xew fi mu nekk nii ci biir réew mi. Donc ñi nga xam te ni mën nañ ñu dimbale ba jàmm am, parce que réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk, du ñu ay noon, ay doomu réew mi lañ. Loo xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk te kenn mënu ko xaaj, ku nekk dem ak sa bopp. Ñun ñëpp bu amee problème dañu war a taxaw, ñi mën a defar defar, ñi mën a wax wax lu baax wax lu baax, ñi mën a pousse pour jàmm am ñu def ko. On a des leaders yoo xam ne ay ndaw lañ, te jiite réewu Afrique yombul, dafa bëri ay problème suñu réew yi. Donc dafay soxla ñu am ndimbal ñoom. Donc ñi nga xam ne am nañ ay mag lañ dëkk ci réew mi, ay kilifa lañ dëkk ci réew mi, jóg jot na quoi pour ñu jëm wax ak suñu kilifa yi nga
Ne abonné guñu, ñu daal di abonné ngir xibaar yi.
Pour jàppale leen quoi, contribuer si pour ñoom ñu mën a nekk ensemble. Man d'accord ma pour ñu am séparation, parce que dama xam ne réew mi attanu ko. Képp koo xam te ni mënoo ko jëf, mais mën nga ci ñaan lu baax wala nga wax ci lu baax, ñu ngi lay ñaan nga def ko. Ñi ko mënul nañ leen ñaanal Yàlla pour que ñu mën a nekk ci jàmm, parce que ci jàmm ci la lépp xaj. Ñi mënul loolu, ngir Yàlla bu ñu leen tasaare, bu ñu leen tàggale. Ndax Afrique wala Sénégal sax, suñu réew bi, Yàlla jégal ma ko, mais daf ci bëri ñoo xam ne bëgguñ ñaari nit ñu ànd wala ñaar ñu ànd la ñuy bañ a gis. Foog ñu fexe ba tasaare leen. Dama gëm ne ñi leen di comparer ak Senghor ak Mamadou Dia ak yeneen état yi nga xam ne ñaari leader fu ñu dajee séparation day am, loolu histoire wane na ko, d'accord. Mais man gëm naa ne exception war na mën a am, parce que ñoom ñoo bokk même génération, ñoom ñoo bokkoon même conviction politique, ñoo bokk li ñuy wut pour réew mi, ñoo bokk bëgg-bëgg pour réew mi. Maintenant différence des idées dafay am, différence idéologie dafay am, différence ci gis-gis dafay am, différence ci nu ngay gisee ci problème bu nekk nu ñu koy régler, loolu mën na am. Te confrontation des idées sax dafa baax, ndax loolu moo tax réew di dem. Te ñoom wax nañ ñu ko bi ñuy doog a toog, dañuy am ay différence ci seeni idéologie ak nu ñuy gisee mbir yi, te loolu dafa baax ci réew. Donc li taxoon a jóg sama vidéo bi daal mooy sénégalais la, fu mu mën a nekk ci kaw suuf, lu ma mën a am ci kaw suuf, réew mi moom ma ko gënal. Ñun ñëpp ñoo bokk loolu. Comme réew mi rek lañu am, lu ñu sori sori fii la ñuy xalaat, te fii la ñuy, fu ñu mën a dem fii la ñuy mujj. Nañ ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu jàmm, defal ko le président Diomaye Faye, defal ko le premier ministre Ousmane Sonko ak seen gouvernement, ba ñoom li ñuy mébét ci réew mi ñu mën ko réussir. Parce que je sais que ñoom bu ñu ko réussir, suñu njaboot yi dañu am jàmm, ñun dañu am jàmm, te li ñu bëgg a tabax ci suñu réew ak suñu continent danañ ko mën a def ak fierté. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant, ñu ñaanal leen Yàlla te dimbale ñu ngir Yàlla ba bu ñu leen tasaaree.
Parce que ne abonné guñu, ñu daal di abonné ngir xibaar yi.
God bless you.